Ki internet yi, way leen di abonné, dal leen ak jàmm sama chaîne YouTube IYAT TV. Dañuy dikkaat nag ci li nga xam ne rek moom mooy jàngat yi. Mën nañ ne bile yoon duñ denc ci li nga xam ne rek moom mooy actualité bi, rawatina nag ak procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang bi nga xam ne mën nañ ne 2 fan sax moom moo ci des. Bile yoon nag ñu daal di gisaat mbir mu nga xam ne rek jommal na te tamit jaaxal na ñu baree bari ci ay révélation que ne kat bis boobee tension bi nar naa yéeg trop, maanaam nar naa monter. Li waral mbir mi ni mel nag, mën nañ ne gannaaw ba moom mii di Ousmane Sonko daal di jibal ay kàddu, xamle kat ne ci le 8 boobee nga xam ne rek jàpp nañ ko, dafa war a amal li nga xam ne rek moom mooy conseil municipal foofale ca diwaanu Bignona. Mbir mi ni mel nag, mën nañ ne booba ba tey jàmm amatul, te tamit gisatuñ sax kenn ku nga xam ne rek day woote jàmm ci mbir mi ni mel nag, daal di tax ñu baree bari ci ñi nga xam ne rek ñoom ñoo nekk ci langue politique gi nekkat Ousmane Sonko kon est-ce que nekkul ne dafa bëgg a yeewaat fitna? Donte la nag bu ñu fàtte que ni kat ci mois de mai bii ñu nekk am na fi ñaari convocation yu nga xam ne rek, wala sax ñaari janoo yoo xam ne war na fee am. Benn bi di digganteem ak ki nga xam ne rek moom mooy Mame Mbaye Niang, beneen bi dox ci digganteem ak Adji Sarr. Dinañ ci ñëwaat. Wante kat bi nga xam ne moom moo soxal kii di Mame Mbaye Niang, gannaaw nag bi defee appel moom mii di Mame Mbaye Niang, taxoon nag ñu daal di leen di woowaat ci le 8 bii nga xam ne ci lañ war a jàkkaarloo. Bu ñu dellusiwaatee ci fee yi nag, mën nañ ne daan yi nga xam ne rek tegoon nañ ko ci am ndoddam moom mii di président Ousmane Sonko, mi ngi toll woon ci 200 millions yu mu waroon a jox kii di Mame Mbaye Niang. Wante kat xam ne woon na que ne kat 200 millions yooyu mën nañu Mame Mbaye Niang mën na see génne xelam ne fukki dërëm du ko laal, maanaam 50 francs. Est-ce que loolee nekkul wax ju nga xam ne rek Ousmane Sonko daf koy wax pour nag neexal ñi nga xam ne ñoom ñooy patriotes yi, wala sax lu dëggu la ci moom? Ndaxte kat bu mu fàtte ne yoon moom moo ko daan. Li ko yoon daan nag tax mu war a génnee li ni mel, boole si nag 2 weeri kaso yu nga xam ne rek mën nañ ne du ko tëdd. Du ko tëdd googee nag waral moom mii di Ousmane Sonko bañ ko nekkat liñ bëgg ñoom du lenn lu dul mu yegg 3 weer pour nag ñu daal di amal li nga xam ne rek moom mooy élimination kii di Ousmane Sonko ci élection 2024 yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Nekkat procès bi nga xam ne moom la ñu jëm, moom mii di Ousmane Sonko, bu fekkente ne rek daan yi daal dina yegg ci 3 weeri kaso, boo amul sens moom dina daal di sol ay dàllam, takk ay bagaasam, fa seene xaar yeneen élection. Yeneen élection yooyee nga xam ne nag mën nañ ne dina fekk sax maanaam ndëndëm ci wàllu politique commencé di suux. Tax nag mu xam ne que ne kat du leen may dara, dina def le tout 100% nag pour fas yéene bokk ci élection 2024 yi nga xam ne rek moom la ñu dëgmal. Wante kat mën nañ ne kii nga xam ne moom mooy président Macky Sall mayu ko dara, ndaxte kat bis bu Yàlla sàkk li muy jéem du lenn lu dul loo xam ne rek day fakkastal, loo xam ne day tax kii di Ousmane Sonko du mën a dem ci élection 2024 yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Tax nag ñu daal di tëgg li nga xam ne rek moom mooy linjaan kii di Ousmane Sonko boole ko kii di Mame Mbaye Niang ci procès bi nga xam ne mën nañ ne yéegal wàccal ci mbir mu doy waar ci wàllu OFNAC, rawatina nag ak dossier ya nga xam ne rek Ousmane Sonko newoon na dina ko génnee. Mën nañ ne bu njëkk ba nga xam ne def nañ renvoi, bu ñu seetloo dañuy gis ne kii nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, ay l'avocat ñoom ñoo sàq woon ñu daal di dàq li nga xam ne rek moom mooy àtte boobee ca bu njëkk ba. Li ko waraloon nag gannaaw ay dossiers yu nga xam ne rek matagul woon te ñu war kaa mottali, te mu bokk ci li nga xam ne day setal ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko. Dossier yooyee nag mën nañ ne jamono yi ñu toll nii lépp mat na, ba tax juge daal di fëgg ci table ji nag dóor ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko. Loolee nag tax ay avocat am daal di mer, te buñ fàttee ci àtte bu mujj bi gis nañ kii nga xam ne moom mooy maître Ciré Clédor Ly mer ba futt sax, mer ba futt la def. Li ko waral nag du lenn lu dul mu jot a xamle que ne kat bu ñu fàtte ne jamono yi ñu toll nii dañoo toll ci nax saayal képp ku nga xam ne rek da ngay yëkkati kàdduy dëgg fii ci diwaanu Sénégal. Doore ko nag ci ñi nga xam ne ñoom ñooy journaliste yi, mën nañ ne ci jàpp kii di Pape Alé Niang yamuñu ca, ñu teg si ki nga xam ne rek moom mooy Pape Ndiaye, yamuñu ca, ñu dikkaat ci ki nga xam ne moom mooy Babacar Touré bu Kéwoulo. Kon nag bu ñu paree si ñooñu, war nañoo xalaat ci ñan lañ jëm, mooy l'avocat yi.
Wax ji ni mel nag, kii nga xam ne mooy maître Ciré Clédor Ly moom moo ko xamle woon. Kon nag buñ demee ba jëmmi jamono bañ jàpp ne rek procès bi, ñii di avocat yi Ousmane Sonko def nañ seen liggéey, maanaam def nañ la leen war, juge ne leen leen wax mu si lenn mënu si convaincre ci ay avocat yoo xam ne yu bare bare bari lañ. Kon kat loolee la tekk moom mooy ne ñu xam ne seen njàng dafa soriwul, ba tax képp ku lay lekk maanaam dañ ay daan teg la sa kaw dëgg moom mënuñu koo am ci kanamu juge, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy avocat yi. Kon nag layo bi nga xam ne ñi ngay layoon ñi nga xam ne ñoom ñooy seen client dafa mel na njariñam bareetul, tax nag mu daal di mer ba futtu, moom mi nga xam ne mooy maître Ciré Clédor Ly, gannaaw nag jafe-jafe yi nga xam ne rek dundoon na ko ak ay coono coono yu nga xam ne yu métti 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 la, ba taxoon ñu daal di koy rawale foofu ca diwaanu France pour nag mu dem daal di faju ji. Gannaaw bi mu dikkaat, mën nañ ne fekkaat fi ay dossiers yoo xam ne yu tàng jër la ci le 8 mai ak li nga xam ne rek moom mooy le 15 wala sax le 16 mai. Mbir moomee nekk mbir mu nga xam ne rek jàpp nañ ne dafa nekk tooñ bu nga xam ne rek tooñ gu biir la, jëmale ko nag ci kaw ki nga xam ne rek moom mooy président Ousmane Sonko. Ndaxte kat Sénégal ñi fi nekk bari nañ lool, wante kat dossier bi ak sérieux bi nga xam ne rek moom la ko juge daal di jëlee, te mu nekk dossier boo xam ne rek ñu baree bari dañoo jàpp ne dossier bu falaa falaa la. Kon nag yaa problème, mën nañ ne problème am na de, te problème boobu am nag li ko indi du lenn lu dul fas yéene fakkastal adversaire politique bu nga xam ne rek dafa jug pour daal di xeexal réewam, xeexal réewam ci biir, xeexal réewam ci biti, ba tax nag ay ndaw yu baree baree bari daal di topp ci gannaawam. Ndaw yooyee topp ci gannaawam nag nekk ñu nga xam ne rek dañ koy jàppale, nekk ñu nga xam ne rek dañ koy dimbali, di ko dimbali ci biir, di ko dimbali ci biti. Est-ce que nag dimbali googee dina jariñ ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko bu fekkente ne nag mi ngi amlante ak yoon saa su ne? Ba jamono yi ñu toll nii, mën nañu élection yi li si des bareetul, donte le sax 10 weer mën nañ kaa jàppee noonu nekkat ñu daal di yegg ci li nga xam ne rek moom mooy élection 2024 yi ñu war a janoo nag ci géewu politique bi. Tax nag ñu fas yéene fakkastal adversaire politique yi nga xam ne rek ñoom ñoo nekk ci biir làng gi, rawatina nag kii nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko mi nga xam ne bokk na ci ñi ci gën a gën a gën a sonal fii ci biir réew mi. Te li ko waral nag du lenn lu dul kàddu yi nga xam ne rek mi ngi koy yëkkati, maanaam discours bi nga xam ne da koy tenir, mu nekk discours bu nga xam ne rek bu dëggu la, nekk discours bu nga xam ne rek bépp adversaire politique bu nga xam ne rek daal di ngay yëkkati kàddu gi man ne faagaagal nañ wala ñu sàkkal la pexe. Te ku ko weddi nag da ngay laaj kii di Khalifa Ababacar Sall, moom mii jaar na si, kii di Karim Meïssa Wade moom it kazalika jaar na ci mbir mi ni mel. Kon nag mën nañ ni langue politique gi daal ku ci nekk da ngay wax li nga xam ne rek moom moo neex kii nga xam ne moom mooy président, wala rek ñu daal di lay sàkkal pexe. Di leen di jaajëfal, di leen wax ngeen di wéy di abonné ba beneen yoon ñu dikkaat ak yéen ci yeneen di jàngat.